Sëñ Modou Niang ni ma ko xamee laa wax, nga xam ne def na plus de 20 ans. Sëñ Modou Niang du génn, du dox lu inutile. Xam naa ko bu baax. Njaga doom mën na ma seede. Yaa ngi dégg? Sëñ Modou Niang nit maandu bi ñuy wax si jullit moo ne ci moom. Maandu na, lijjantiwul problème mu kenn kenn kenn. Te loolu rek bu ko jullit defee da ngay rafet jot ci moom. Mooy maandu. Ndax tey boo xoolee jamono bi dafa yàqu. Te ñit ñi maandootuñu. Buñ demee ba ñu ne maandu mënal dugal àjjana, ñu jël problème mu jàmbur yi tuddee ko kaa. Parce que ñu ngi dugg si domaine u safara. Loolu garaaw laa lay wax. Parce que il faut ñu arrêter mots yooyu, c'est des mots dangereux. Non, c'est des mots dangereux. Problème mu jàmbur nga nekk ci, nga xam ne moo la yóbbu safara, nga wutal ko tur, c'est-à-dire que yow sa yoonu safara ngay tracé. Te moom nekkoon nit boo xamante ne duggul ci problème mu jàmbur. Moo tax ma laaxaale ci loolu. Te bis bii nii Yàlla na yéex mais ñëpp nañ ko am. Te lu jar a sóoraale la. Te di nga dem ba bisum penc la li fay téye rek mooy kaa problème mu jàmbur. Kon moytu leen ko bu baax a baax a baax. Jamono bi yàqu na, li ñuy war a sensibiliser defuñu ko. Yaa ngi dégg, nañ yee ñi nii ñu delloo seen xel, bàyyi waxu jàmbur. Billaahi wallahi wa taalaahi, man looloo tax ma rafet njox sëñ Modou Niang, ndax dafa am ay jikko yoo xamante ne dama koy roy ci moom, dama ko roy ci moom. Mooy calme. Boo ñëwee saala ma koy fekk mu toog, ah dama doon entraîné ba biir néegam, ma toog néegam, dama bàyyi ba dama ko fekk néegam mu toog, ñu toog waxtaan journée. Sama lépp la woon daal. Vraiment li may ñaan daal mooy wax jaru muy guddi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te ñit ñi delloo seen xel ci Yàlla di ko roy.
Desem lan la la fekk ngay def? Biñ la koy annoncé, bi nga koy yëg?
Ma koy annoncé damay yeew père dañuy interview, damay yeewu rek gars yi annoncé ma décès bi kese, ma gis ko statut yi rek. Xam nga donc doo ko gaaw a gëm, ndax léegi dañuy jékki-jékki annoncé ay décès nit te kenn deewul. Ma ne naa xaaraat tuuti quoi, ma xaaraat gisaat yeneen groupe WhatsApp yi, xam nga ma dal rek dal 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 dal, mais daf ma toll foo xamante ne sama nit la, man dama ko bëgg. Billaay wallaay tallaahi dama ko bëgg, dama roy ci moom ay jikko. Dogal ma la xanaa royukaay la, royukaay bu fi jógee xam nga dafa mun fi bàyyi jikko yu rafet yooyu, moo tax ma koy seedal. Voilà, il faut ñu roy ci jikko yooyu sëñ Modou Niang meloon, moo soo ko dégg ci détail. Waaw, voilà, kon Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Mel ne sëñ Modou Niang tey ci làmb tey mu jógee fii, relève bi nga xamante mu ngi doon def ci jeunesse bi, xale yi, parce que mën nañu sëñ Modou Niang moo fi indi 10 combats. Et tey xale yi bëree bëri ñi nga xam ne ñuy dégg nañ ay daal ci làmb, fay ko ay millions ci loxo sëñ Modou Niang leen jaar, ku ci mel ne yéen ak ñeneen ak seen i morom tey. Tey ba tey loolu ba tey loolu du paralyser làmb tey.
Mais dina ko pénaliser parce que boo xoolee làmb ji léegi sponsor yi mag yi ah ñëwatuñ jàppale si làmb, jàppale làmb ji. Donc ñi am ay problème ak sponsor yu mag yi, tu comprends? Léegi ku mel noonu bi fi wàññeekoo dañuy soxla remplaçant, dañuy soxla ñeneen ak ñeneen, parce que loolu vraiment kii la xorom la woon si cin bi, dañu waxante dëgg. Donc dañuy ñaan Yàlla rek njaga doomam bi Yàlla ak yeneen doom yi fi nekk yëpp sunu borom may leen taxawaay, xam ak gudd fan ak wér-gu-yaram ba ñu mën a eggali liggéey bi seen papa doon def. Voilà, vraiment loolu daal laa leen di ñaanal, ndax vraiment c'est un monument quoi. Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, jërëjëf.
Waaw, moom la kañ sa doom.
Ayca papa, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Modou Anta, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu mbokk làmb yëpp, di leen jaale sunu papa ñun bokk.
Waaw papa mi ngi ñëw après, may ko mu yeggale tuuti, mi ngi ñëw. Papa, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw Modou Anta, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp.
Xaadim taxawal noonu.
di nuyu mbokk làmb, Di leen jaale lu ñu bokk ñëpp, muy sunu benn papa muy sëñ Modou Niang. Mu wàññee ko, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Te Yàlla teg ci loxo njaboot gi loxo quoi.
Loolu mën a wax si moom?
Waaw, moom sama papa la woon, sama féete la woon nag, wax dëgg Yàlla, ndax man sama combat yi ëpp, sama combat yi tëgg na ma presque ay 15 combats yooyu su ma mënee compter. Waaw, sama combat yu bëri ba ni may bëree ba si nees moom mujjee tëgg quoi. Waaw, combat yu bëri yu bëri, nees, Tonnerre, Bathie Seras, Zos, Boy Sey, bëri na tant d'autres. Ah bëri na ma, tëgg na ma combat yu bëree bëri bëri bëri, ay Boy Jinne yi may bëree ak ñoom ak Combat yëpp moom moo tëggoon quoi moom. Waaw, sama combat yëpp moo ko tëgg presque.
Premier combat bi mu la njëkk a tëgg, waxaale ba nan la demee woon wala jaartoon ci yow, yaa ngi koy fàttali?
Waaw, man moo ma njëkk a, mooy njëkk, Yàlla dafa def may njëkk a bëri sax moom laa bëreel, moo ma dugal ci làmb. Dama jékki-jékki rek mu woo ma, sama papa woo ma ne ma sëñ Modou Niang utal na la combat quoi. Boobu bëggu ma woon sax bëre, ma ne ko non, man bëriwu ma affaire yooyu quoi. Mu ne ma non, utal na la combat, dama nga déposer licence. Loolu tam loolu ma dugal ci làmb. Kon man sëñ Modou Niang moo ma dugal ci làmb. Waaw.
Macha Allah, tey mu génn àdduna, nan nga yëgee information bi?
Waaw, man démb suba laa ko yëg comme ñëpp. Démb xam barke démb suba comme ñëpp. Mais ñëpp benn wax ji dañ wax rek, mag la boo xamante ni ñu baal ma ci, mag bu yaru la. Mag bu tee la, doo ko dégg ci lenn, doo ko gis ci lenn, wax dëgg Yàlla. Nekk na suñu biir ba mu rafet, ba nu mu génnee àdduna lépp daa rafet. Ñu koy ñaan daal, Yàlla na Yàlla gën a rafetal fu mu jëm. Incha Allah.
Tey njaboot bi fi nekk, ñoom Njaga ak ñeneen ñi ci des. En tant que frère, boo amoon kàddu goo xam ne da nga leen koy ñaaxee, lan lay doon?
Waa ñoom am nañ seetu quoi. Xam nga seetu mooy sa papa nekk ci mbir, nekk ci loo xamante ni milieu bu garaaw. Mu ne fi ba jóge pendant des années, plus de 20 ans wala 25 ans, kenn mosu ko dégg ci dara. Kon gàcce ngaalaama, ñoom bu ñu xoolee seen waajur bi rek duñu faqasalu quoi. Waaw, am nañ royukaay.
Tey monde làmb loo leen di dénk? Parce que dañuy remarqué ne saa bu kenn génnee àdduna rek, 15 jours yeeg 20 jours yi coow li dina bari, mais bu jeexee rek kenn dootul nemmeeku njaboot gi, kenn dootu ci wax, kenn dootu ci def.
Waaw, loolu nag àdduna nag moo demee noonu. Ah, àdduna moom wax dëgg Yàlla, ku nekk da nga préparé sa bopp de telle sorte moom nga xam ne bés boo fi jógee ak sa njaboot tamit nga préparé sa njaboot ba nga xamante ne ëllëg duñ ko wéer si kenn, duñ ko yaakaar ci kenn, ndax kenn ku nekk am nga say soxla bopp daal. Li am solo daal mooy mu rafet rek. Bu ñu yëgee ni sëñ Modou Niang waa njabootam xewle nañ jàmm, ñu dem. Waaw, loolu la ñaan Yàlla rek quoi. Mais ñu bëgg ko assuré ci yenn affaire moom tamit, ku ko assuré tamit à chaud rek, bu nee ba ci biir mën nga am manquement boo xam ne après yow la ñuy jam. Waaw, sëñ Modou Niang préparé njabootam, ay ñoom njaga ñëpp ñu ngi seen ay liggéey bu dul làmb. Ñaan leen Yàlla dafa leen sutura rek, Yàlla moo fi ne. Ah, Yàlla leen Yàlla sutura, loolu la leen ñaan.
Waaw. Tey lan ngay wax sa moroomu nawle mbëri? Yaakaar naa ñu ci bëri teew nañ fi.
Waaw, mooy yoon, sëñ Modou Niang sunu baay la. Kenn ku ne si ñun wax dëgg Yàlla lekk nga ci ñaqam. Kon tey sëñ Modou Niang génn àdduna, nga ñëw taxaw ànd ak ñoom ci métit bi dafa war. Bu doon sax moom jullit la rek nga yëg ko xam ko rek, da nga war a ñëw teew, waxtuma ngeen yàgg seq liggéey. Waaw, danoo seqoon ay liggéey muy sunu kilifa, bu génnee àdduna danoo war a teew. Waaw.
Enfin, lu la gën a marqué ci moom?
Bon, li ma marqué ci moom nag bëri na quoi, ndax bon daanaan partage lu bëree bëri wax dëgg Yàlla. Sunu papa la boo xamante ni daal moom laa leen wax rek, nan ko roy ci moom. Boolewul dara ki coow, doo ko dégg si dara, farata ak jàmm ak salaam rek lañ koy dégg. Yàlla na Yàlla dooli sutura lañ koy ñaan.
Jërëjëf.
Amiin jaajëf.
Maa fàtte, mais am na leneen lu ñu waroon teg, yaa ngi fàtte, ma ko fàtte.
Aya génnal tuuti.
Adja génnal tuuti.
Taxawal, taxawal noonu, taxawal. Taxawal, taxawal, gaal may def, taxawal.
Jox ko micro bi.
Tëgg la, tëgg la kay.